Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Cap Sénégal Natangué ak suñu Kër FM, seen mbokk Alxaaji Sall, Alxaaji Mar Sall, ñu ko Imam Sall, mooy ñëwaat ak yéen si bisu ajuma bi pour defaat li nga xam mooy jotaayu diine bi ñu faral def chaque ajuma, incha allah. Ñu fas yéene léegi rek, incha allah, pour amal ko.
إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار. Alhamdulilah, ginnaaw bi ñu sant buur bi Yàlla subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo yeyoo ñu war di ko sant saa su ne, moo ñu defal luñ kenn defalul, moo ñu mënal luñ kenn mënalul, moom borom bi Yàlla subhanahu wa taala. Ñuy sàkk ndimbal ci moom ngir moom rek moo yore ndimbal. Moo tax suñuy jàng fatiha ci rakka bu nekk ñaan: iyaaka, yow dong, na'budu, nay jaamu, wa iyaaka, te yow dong Yàlla, nasta'iinu, ñuy sàkku ndimbal. Kon sàkku ndimbal ci kiñ koy def mooy Allah subhanahu wa taala. Yal na Yàlla dimbal ñu ñëpp. Waaye kazalika ñuy sàkku njéggal ci moom ngir mooy jéggala kon bi Yàlla, jéggala kon bi Yàlla, Yàlla jéggal ñu. Ñaan Yàlla musal ñu suñu ay bakken ak suñu ñaateef jëf. Borom boobu Yàlla subhanahu wa taala mooy jubal ko ko soob, mooy seetaan ko mu neex mu tarxiis. Ñu seede na moom Yàlla kenn la, du ñaar du ñett. Di seede ni soppeem du Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom la Yàlla yónni ci ñun ngir mu génnee ñu ci lëndëm lëndëm réer, jëmuñ ci leeru njub. Bu ko defee bayaan tey bi, incha allah, ñu bu ko def ci li nga xam ne alwasaaya al ashara, muy li nga xam ne mooy fukki ndénkaan yi, fukki ndénkaan yoo xam ne borom bi Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko tudd ci téereem bi. Te teewul ki nga xam mooy Ibnu Mas'ud radiallahu anhu wax woon na mu ne képp koo xam ne bëgg naa xool li nga xam ne mooy ndénkaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na jàng li nga xam si ne mooy haulaai al ayat, yi lay aaya yi, mu ne nanga ko jàng. Te loolu mooy lan? Fa mu tàmbalee borom bi subhanahu wa taala di wax naan: xul taalaw atlu ma xarama rabbukum alaykum allaa tushriku bi shay'a wa bilwalidayni ixsaana wala taqtulu awlaadakum min imlaaqin naxnu narzuqukum wa iyaahum wala taqrabu alfawaxisha ma zahara minha wa ma batan wala taqtulu nafsa allati xarama allah illa bilxaq zalikum wassaakum bihi laallakum taaqiluun wala taqrabu maala alyatim illa billati hiya axsan xatta yabluga ashuddah wa awfu lkayla walmizan bilqist laa nukallifu nafsan illa wus'aha wa ida xultum faadilu walaw kaana za qurba wa biahdi llahi awfu zalikum wassaakum bihi laallakum tadakkarun wa anna hadha siraati mustaqiman fattabicuuhu wala tattabicu subula fatafarraqa bikum an sabilih zalikum wassaakum bihi laallakum tattaquun. Al An'am, aya 152. Borom bi Yàlla subhanahu wa taala di wax naan taalaw, mu ne xul na nga wax yow jullit bi, taalaw, wuyu si leen. Ngir lan wuyu si bi? Li ko waral mooy ma wax leen li nga xam ne moom la Yàlla araamal ci yéen. Qul taalaw atlu ma xarama rabbukum alaykum. Waxi borom Yàlla subhanahu wa taala, mu ne waxal, wooteel ci ne lan ñu ñëw nga wax leen li nga xam ne moom la Yàlla araamal ci ñoom. Te loolu mu tàmbalee ko ci ne allah tushriku bi shay'a, moom Yàlla de bu leen ko bokkaale ak lenn, bu leen ko bokkaale ak lenn. Xeetu bokkaale yi nag bari lool, ba tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis boo xam ne Abi Zar radiallahu anhu moo ko solo, mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: ataani Jibril fa basharani annahu man maata la yushrik billahi shay'an min ummatika daxala aljanna. Qultu wa in zana wa saraq? Qaala wa in zana wa saraq salaasan wa in shariba alxamr. Rawahu albuxaari wa Muslim. Danger bi nekk ci bokkaale dafa garaaw lool. Léeg-léeg dañu koy misaale jël kaasu meew teg ko, fas yéene koo naan, nu jël deret donte la ab toq la sax sotti ko ca, li wér su wér mooy dina kaas meew boobu dootu ko jariñoo, ngir lan? Deret dañ ci sotti. Benn boobu benn misaal la, te misaal mën naa bari lool. Moo tax shirk garaaw, Yàlla nañ ci Yàlla musal, ngir lan? Day yàq jëf. Garaaw bi mu garaaw tax na Abi Zar radiallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne Jibril daf ko dikkal, mu bëggalee ko ci lan? Ne képp koo xam ne faatu na te bokkaalewul ak Yàlla dara ci xeetam wii, dana dugg àjjana. Yàlla nañ ci Yàlla boole ci nga xam ne duñ bokkaale Yàlla ci lenn. Ngir moom ko toog na benn waay ñëw ne ko: yow yonent bi, bu neexee Yàlla ak yow. Mu ne ko déedéet, bul waxati loolu, bul waxati Yàlla neexee Yàlla ak yow, déedéet. Qul ma sha Allah waxda, xoo waxal bu neexee Yàlla rek, waaye coobare ci loxo Yàlla la nekk, nekk ci loxoy mbindeef. Mu ne xattaa man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu leen wax mukk bu neexee Yàlla ak yonent bi, déedéet, bu neexee Yàlla dong. Kazalika noonu la waxee ci waatit ne kuy waat na nga waat ci Yàlla. Man kaana xaalifan fal yaxlif billah, képp koo xam ne da ngay waat na nga waat ci Yàlla. Mu ne képp koo xam ne waat nga ci leneen lu dul Yàlla, yow def nga bakkaaru bokkaale bi nga xam moom lay wax ne ku dee ci li nga xam mooy xeetam bi te deewaaloo ak bokkaale, mu ne yow da ngay dem àjjana. Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci bokkaale. Yu ngand yi nag soog a ñëw mooy jaamu xërëm, jaamu ay tuur, jaamu deret, bëgg say mbir baax tax ñu ne yóbbul ab yëkk ca géej ga nga rendi ko fa, wala jëndal bëy, wala jëndal xar wu ñuul, wala bëy wu ñuul, wala ginaar wu xonq ak yu ni mel, nga rendi ko deret jooju nangam ak nangam. Loolu ci shirk la bokk, loolu ci shirk la bokk. Yooyu lislaam di tere nañ koy moytu. Mu ne bi loolu amee, mu ne bu fekkee ne dee na kenn ci sama xeet te bokkaalewul ak Yàlla dana dugg àjjana. Abu Zar mooy nettali de, mu ne donte la njaaloo na, donte la sara sàcc na, donte la njaalo na, Donte la sàcc na, mu ne wax ñetti yoon, mu ne donte la jaaroo na, donte la sàcc na. Feneen mu ne wa in shariba xamr, donte la sax naan na sàngara. Loolu am taxaw seetlu woo xam ne ay borom xam-xam def nañ ko ci wax yonent bi, kenn du ko nattable, waaye da nga koy méngale waxam ak yeneen yi mu wax ak waxi borom bi Yàlla subhanahu wa taala. Te mooy dina am na ñoo xam ne seen ba xeetu bàkkaar yi ñuy def tax na léeg-léeg ñu jaar leen sawara, Yàlla nañ ci Yàlla musal, ñu soog a dem àjjana, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax lépp loo xam ne lu Yàlla di tere la, xeetu bàkkaar la, na leen ko moytandiku, ngir di tax mu laaj li nga xam ne si ne mooy laaj yi. Xam ngeen ne borom Yàlla subhanahu wa taala ma ngay wax fële suratu Furqaan: wallazina laa tad'u ma la ilaha al axar wala yaznuun. Wallazina laa yad'uuna ma'a llahi ilahan axar wala yaqtuluuna nafsa allati xarama allah illa bilxaq wala yaznuun. Naam, borom bi Yàlla subhanahu wa taala muy dig ay duma ñoo xam ne dañ doon jaamu keneen ku dul Yàlla, dañu def bokkaale, waaye kazalika dañuy rey bakkan boo xam ne war ñu koo rey, waaye kazalika ñuy njaaloo. Yàlla lam ca teg mooy illa man taaba, lu rek ku tuub, koo xam dafa tuub, wa amana wa amila amalan salihan, mu yeesalaat ngëm Yàlla, gën a gëm Yàlla, ba pare nag lu ñaaw lan defoon mu remplacer ko lan def jëf-jëf ju baax. Na ngir lan? Innal xasanaat yuzhibna sayyi'aat. Bi bu fekkee dafa def naka su dul noonu, mu teg ci lu baax, lu baax loolu mu def day effacer la nga xam si ne moom la defoon ci lu bon. Yàlla baax, Yàlla na Yàlla jéggal suñuy njuumte ak suñuy rëcc-rëcc. Kon loolu moo ko waral ci ne yooyu comme ay bàkkaar yu mag la, moo tax mu cité ko. Waaye mu ne bu fekkee ne yooyu jaar na ci jéggalu Yàlla, loolu mën a tax Yàlla jéggal ko balaa mooy dee. Yàlla na Yàlla jéggal suñu rëcc-rëcc. Waaye ki nga xam ne moo deewaale ak bàkkaar nag, bàkkaar ba nga xam ne mooy shirk, muy bokkaale, kooku moom dafa def njombeteef, Yàlla na ci Yàlla musal. Kon Yàlla mi ngi ñuy tere kon li nga xam mooy shirk, muy bokkaale. Allah tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsaana. Mu daal ñuy digal pour lan? Ñu rafetal jëme ci kan? Ñi nga xam ne suñuy waajur. Képp koo xam ne say waajur mi ngi dund, góor góorlu ci ñoom, di rafetal jëme ci ñoom ñaar. Yonent bi alayhi salaam mu ne bokk na ci ñi nga xam ne dañoo perte, ñoo xam ne seeni waajur nekk na ñoom, dund ak ñoom ba ñu faatu, ñu am seen ngërëm. Loolu musiba la. Ku ci am waajur wuy dund, benn mu nekk ñoom ñaar ñëpp, wala mu nekk baay kese dund, wala yaay kese dund, góor góorlul nga am ngërëmam, ngir loolu mun na bari lu mu lay fanqal ëllëg. Nañuy góorgóorlu kon di rafetal jëme ci li nga xam mooy suñu waajur yi. Wa bil walidayni ihsaana. Loolu tax na Ibnu Mas'ud radiallahu anhu mu ne dañoo laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ana ban jëf moo gën ci jëf yi. Yonent bi alayhi salaam ne ko xanaa as-salaatu ala waqtiha, julli ca waxtu wa, julli waaye ca waxtu wa. Waaye waxtu julli jot nga toog ba heure bu la neex ngay soog a julli, tiyaaba yi day wàññeeku lu baree bari. Waxtu fajar day jot, léeg-léeg paa bi wala meer bi dana jaabante ñetti yoon, ñeenti yoon, juróom-juróomi yoon di yeete, ñu tëdd fa na tëdd rek. Te moo ne de yiw la la bëggal rek de, ba mu la yeewee benn yoon bu demal toog def na war garam.
Waaye da nga gis ñoo xam dañuy jaabante pour lan? Yee ko mu jóg julli. Léeg-léeg gis koo xam dana jugal julli, nga bàyyi ba mu dem, boo ñëwaatee mu ne la joo julli woon naa, wala nekk ci kaw lal bi naa allahu akbar allahu akbar. Loolu nax sa bopp mënu ko weesu. Julli santaane borom bi la subhanahu wa taala. Kon yonent bi alayhi salaam mu ne bokk na jëf yi gën ci jëf yi mooy julli ci waxtu. Mu ne summa qultu summa ay, ginnaaw julli ci waxtu ban ma ci topp? Qaal birrul walidayni, mooy nga def njekk ak mbaax jëme ci li nga xam mooy say waajur. Kon nañuy góorgóorlu si waajur yi, di rafetal jëme ci ñoom. Xam ngeen rafetal boobu jëme ci waajur dem na benn bu fekkoon ne nit ki dafa tuub, waajuram nekk ay yéeféer, gëmuñu Yàlla sax, rafetal googu borom Yàlla subhanahu wa taala nee na continuer di defar rafetal jëme ci ñoom, nga continuer rafetal jëme ci ñoom. Benn waaye laaj na ma ko, mu ne koo xam ne samay nijaay ak yi mel noonu, xam nga côté sud, non côté waa côté sud bi am na ñoo xam ñii dañuy nekk benn famille, mais nekk ñii nekk ay jullit, ñii nekk ay chrétien. Mu ne man dama fay bëgg a dem pour seet leen, waaye ñoom comme ñu ay jullit, problème julli bu heure julli bu jotee nangam moo tax du ma fa dem. Man ne ko ëpp naa def, ëpp naa def, loolu lislaam terewlu ko de. Comme say mbokki deret nañ, da nga leen war a jokk, rafetal jëme ci ñoom. Bu heure julli jotee abal si jaada nga jóg, nga jël dem ci ëtt ba nga julli, wala même ci yéen néeg bu sax bu fekkee ne yaatu na am foo mën a julli, julli ci néeg bi, jël sa sijaada nga julli. Yonent bi alayhi salaam ne woon na Yàlla daf koo defal suuf si lépp nekk masjid, maanaam mu nekk lu laab foo xam mën na fa julli. Kon bu amul sobe rek yow mën nga cee julli, te loolu ngay def tiyaaba nga ci am ngir lan ay mbokki deret nañ nga war leen a jokk, ngir Yàlla moo ñu sant nañu jokk suñu mbokki deret. Kon nañu rafetal jëme ci waajur yi. Mu ne ko summa ay topp ci lan? Mu ne ko xaala al jihad fi sabilillah, muy jihaad ci yoon Yàlla, te mooy xare ci yoon Yàlla. Te loolu nag moom léegi.
Ñetteelu tomb bi borom Yàlla subhanahu wa taala di wax ne wala taqtulu awlaadakum min imlaaqin nahnu narzuqukum wa iyaahum. Borom Yàlla subhanahu wa taala ci ndénkaan yi nga xam ne moom doon dénkaan dénk jullit ñi, mu ne bu leen rey seen doom yi ngir ragal ñàkk, ngir Yàlla nee na mooy ki yore wërsëgu doom yi, waaye kazalika waajur yi mooy seen di wërsëg. Nahnu narzuqukum wa iyaahum. Loolu su soti Isra la, waaye fii borom Yàlla subhanahu wa taala mu ne man maa yor seen wërsëg yéen waajur yi, waaye kazalika doom yi nar a ñëw it maa yor seen wërsëg. Kon mu ne jar ñuy rey li nga xam suma doom yi. Jëlee si Ibnu Mas'ud radiallahu anhu mu ne dafa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ay zambin a'zam, ana ban bàkkaar moo gën a màgg ci bàkkaar yi? Xaal mu ne ko an tajala lillahi niddan, mu ne ko mooy nga utal Yàlla ndend, nga utal Yàlla ndend, maanaam bokkaale. Bokkaale moo gën a garaaw si bokkaale yi. Yàlla daf ko tere ki nga xam mooy gën dem def Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne ko boo bokkaale sa jëf yëpp dana yàqu, wala in ashrakta la yaxbatanna amaluk. Utal Yàlla ndend nag mooy utal Yàlla morom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn waay ñëw na ci moom ne ko bu soobee Yàlla ak yow, macha allah wa chita. Yonent bi alayhi salaam ne ko ajaalta nii lillahi niddan, ndax nag may def li nga xamante ne ni moom mooy danga may dendale ak ki nga xam mooy Yàlla. Kon li nga xam mooy soob coobarew ci loxo Yàlla nekk, waaye war ñu ko askanale nit. Moo tax Yàlla mu ne yonent bi alayhi salaam mu ne ku def loolu nit, maanaam coobare nga ne bu soobee Yàlla ak diw, utal nga Yàlla ndend, maanaam bokkaale nga, tàbbi nga ci bokkaale. Kon yonent bi alayhi salaam mu ne bokk na ci bàkkaar yi gën a mag, yu gën a màgg ci bàkkaar yi mooy bokkaale ak Yàlla. Wa huwa xalaqak, fekk moom moo la bind moom Yàlla. Mu ne xultu suma ay, mu ne ko topp ci ban? Xaal mu ne ko an taqtula waladaka xashyata an yat'ama maak, mu ne nga rey sa doom mu ragal mu bokk Bokk ak yow li nga xamante ne nii mooy li ngay lekk, maanaam wërsëg bi la Yàlla wërsëgale, ngay ragal sa doom bokk ak yow tax nga rey ko. Kon planning familial baaxul. Bi ñu ko reeteetee wax ci léegi, ginnaaw gi ñu mujj dellu ginnaaw naan organiser li nga xam moom mooy nef. Ah, nef bi, nef nañuy moytandiku loo nit ñi. Waaye nef day fekk koo xamante ne nii at ba at mu jur doom, waaye koo xam 2 at, 3 at nga ne da ngay def espacement de naissance, loolu moom mooy tàbbi ci la nga xam mooy planning familial, tàbbi ci la nga xamante ne nii borom bi Yàlla subhanahu wa taala da koy tere. Ngir lan? Ñu bëri li ñu koy def mooy dañ naan sama économie baaxul, am bariwuma nit, comme ni nga xamante ni moom la ñi nga xam ne ay lobby nañ yu mag ci àdduna bi, denc ay milliards et milliards ba pare ne économie àdduna bi stable, kon ay nit ñu bëri dañu war a dee, ay millions dañu war a dee ngir économie bi stable, fekk ñoom ñi ngi denc ay milliards et milliards. Xam nga loolu du maandute, loolu moom ñàkk a yeewu. Dañuy jàpp ne julli ñi dañuy jàpp ne ñun dañoo yeewu, ñoom dañuy jàpp ne dañoo yeewu, ñu muus nañ waaye yeewuñ. Waaye denc ay milliards ba pare nga ne économie bi stable, kon nañu rey ay nit, loolu kooku xam nga ne li mu def du yëfi nit, du yëfi nit. Waaye ku lu xaal daal ñu xam ne espacement de naissance nga koy def mooy koo xam ne xanaa dafay nef at ba at, waaye 2 at, 3 at nga ne nañ sori la njur gi, loolu ay tappale la yoo xamante ne ni bari na yu ci am. Kon ñu xam ne kon nit ki daal waru rey bakkan, waru rey doomam, waru ne bu ma fi amee doom ngir na bu amee lu ma luñ juddoo du ma am lu ma leen dundal. Nit ki ci boppam li mu am di ko dundee, Yàlla moo ko wërsëgale. Waaw, kon kay ñëwit ak wërsëgu boppam lépp, borom Yàlla subhanahu wa taala mu ne maay ki nga xamante ne nii maa ko yor. Loolu mooy ñaare ba. Ñetteel mu ne xultu suma ay topp ban xaal, mu ne ko an tuzaani xalilata jaarak, mu ne ko mooy nit ki njaaloo ak li nga xam ne mooy soxnay dëkkandoom. Ci bàkkaar yi gën a mag la. Yonent bi alayhi mu ne nga dem ci yeneen i kër yoo xam ne sore nañ say dëkkandoo, nga jaaroo ci 10 kër mooy gën a sell sax nga njaaloo sa ki nga xamante ne nii mooy sa dëkkandoo, sa jabaru dëkkandoo. Kon lu garaaw a garaaw la, ci bàkkaar yi gën a mag. Yonent bi alayhi mu ne ci la bokk. Kon nañ koy moytandiku bu baax baax, Yàlla na ko Yàlla soril. Kon ñu xam ne daal rey bakkan ngir ragal ñàkk, loolu defet la, defet bu rëy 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 la. Kon ñu xam ne daal mbiri Yàlla moo ko yor. Nit na góorgóorlu nag, na góorgóorlu, na góorgóorlu pour am loo xam moom lay dundee, dund ak njaboot gi, li des mu bàyyi ko borom Yàlla subhanahu wa taala. Ñaar ci ay nit nga gis tey fi mu ne nii nekk un millionnaire, nekk maanaam ay kilifa yoo xamante ne nii ñuy naw leen ci réew mi, ñoo xamante ne nii yore nañu ay ndombal tànk, yore nañu ay macha Allah mbir yu ama am solo ci alal, ci ay bien ak nangam. Fekk bu ñu xoolee ñoom dañuy nekk juróomeel wala juróom-ñetteel wala fukkeel doom sax seeni waajur. Ñooñu fekkoon seen waajur dañoo defoon planning familial rey leen, ndax boobaa dinañ mën a am li ñu am ni déedéet. Kon nañ bàyyi xel ci loolu bu baax baax, jéem a góorgóorlu, ñu dellu suñu xel ci Yàlla, xam ne mbiri Yàlla moo ko yor, waaye du suñuy mbir ñun. Mooy li nga xam ne moo yor wërsëg, waaye Yàlla borom subhanahu wa taala moo yor wërsëg. Kon daal xam naa dañuy jéem a gàttal ñu foofu incha Allah, ba beneen àjjuma incha Allah ñu daal di mottali li nga xamante ne nii moom mooy alwasail ashra. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon waxtaan waa ngoog, waa Cap Sénégal Natangué ak suñu Kër FM, seen mbokk la woon Imam Sall moo doon ñëw ak yéen ci jotaayu diine, waxtaan wi def sak àjjuma. Di ñaan Yàlla mu nangul ñu, Yàlla barkeel suñu liggéey. Di ñaan Yàlla mbas mi Yàlla ko Yàlla jëlee, ñi jot a dal Yàlla Yàlla saafara, ku mu dalagul Yàlla bu mu dal, ñi ci jot a faatu nekk ay jullit Yàlla na Yàlla yéege ñi nekk ay martyr. Allahumma salli nabina Muhammad wa sallam.